Léegi damay ñëw ci beneen, mooy ana Bombardier?
Waaw, kooku nag mooy super roi. Sànq sànq rek ba ngeen ñëw, moom laa doon waxal téléphone.
Carrière am bi mu def ci làmb, digganteem ak Franc, dafa bëre daanu ba tey kenn déggu ko. Li ñu bëgg a xam mooy ba xam Bombardier day continuer carrière am wala day dagg carrière.
Non, moom xam nga avant combat bi nag Yàlla dafa defoon ma koy xool aussi di ko tànkam boobu di metti aussi, maa ngi koy ziar bu baax a baax parce que dafa am blessure ci tànk bi. Moom avant combat bi dafa prévoir woon def jubilé. Su bëree woon ak Franc ba pare, après day dem Mbour la bëgg dem, parce que Bombardier nag kenn mosu ko fekk Mbour. Moom rek mooy fekki. Moom mooy ñëw Dakar, mais kenn mosu ko fekk Mbour. Dafa bëggoon après combat ba ak Franc mu de kii def jubilé, mais fu mu koy defee, Mbour la ko bëgg a defee, stade Caroline Faye. Xool foofu ñaari espoir bëre ak ñoom. Mais bu daanuwul woon nii si combat bi nag, non, Alioune Seye laay may kii laay may chance. Alioune Seye 2, parce que moom wala Gora Sock, parce que ay xale la yi nga xam ne non, ku leen jëlul da nga leen ragal, te def nañ ci làmb la nga xam ne non, dañu war a bëree, nit ñi dañ leen war a jël. Bombardier mu bëree carrière am ba mu jeex te bëriwul Sa Thiès gënalu ko. Sa Thiès rek la bëggoon bëreel. Sa Thiès a ko gën a yàpp ci àdduna bi da koy
Léegi est-ce que Bombardier du luñ ko may mu bëree ñett xale yoo xamante ne nag dañuy bëre ci date yu gaaw, moom mu jéem a xool nu mu ci dugalee loxoom, ñu jox ko, yaa ko wax léegi, ñu jox ko Gora Sock, jox ko Alioune Seye, jox ko Serigne Ndiaye 2, boole ci Sa Thiès, quatre boo yooyu.
Non, xam nga moom Yàlla dafa def.
Quatre boo yooyu yëpp neex na ci.
Muy moom ak Eumeu Sène, Yàlla da leen may li nga xam ne barewul ñu mu ko may. Mooy hygiène de vie bi ñu am. Xam nga tey boo xoolee seen âge ba pare ñu ñëw ëpp doole xale yi fi nekk tey, ñoom ñoo leen ëpp doole. Loolu hygiène de vie moo koy maye. Bombardier dafa ñëw bëre ak quatre générations. Bëre na ak ay magam, bëre ak ay moromam, bëre ak ay rakam, bëre ak jarbaatam. Loolu kenn mus ko def ci làmb. Ba pare dégg deux fois roi des arènes, loolu kenn mus ko def ci làmb. Donc sérieux rek moo ko may lii mu am nii ba tey, longévité bii mu am nii ci làmb. Sérieux rek moom moo ko may. Sérieux rek moom moo ko may. Donc lii nga wax nii aussi, bon, jar na étudier, mais c'est vrai que man moom maa ngi préparé jubilé bi. Man actuellement maa ngi préparé jubilé, te jubilé boobu nag dama bëgg axlu làmb yëpp delloo ko njukkal.
Loolu laa wax barki démb, nee naa Bombardier modèle la ci làmb, référence la ci làmb. Dugg na ci làmb ba ni muy fas yéenee génn ci làmb, mosoo dégg lu ñaaw lu mu wax. Musul ñëw ci làmb bëre nga ne ah cam. Saa su ne rek làmb ñu ngi koy katagal, ñu ngi koy jaajëfal. Bokk na ci ñi nga xamante ne ñëpp a ko bëgg ci làmb. Fi mu toll nii nag, balaa muy génn ci làmb, war na bëre ñetti combat yoo xamante ne war na tàllal loxo xale yi bëre ak ñoom, parce que xale yi nag lu mën a xew mooy Bombardier war na leen mën a may sens ñoom ñu bëre ak moom.
Xam nga làmb dafa metti, carrière dafa metti. Tey boo demee kër Bombardier, ay doomam ñii basket lañ bëgg, ñii football lañ bëgg. Tey boo demee jàmbaar, seen stoppeur bi doomu Bombardier la. Soo demee tey, am na doomam yi nga xam ne dem nañ États-Unis, basket moo leen fa yóbbu, ñi ngi basket dem, ñoom sport boobu la ñu gën a bëgg. Ñeneen ñi donc Yàlla mooy bind noonu nit, mais moom la ya nattu la am ci làmb. Yàlla moo def mu bëgg si àddina, mu bëgg làmb. Su dul làmb, MMA lay def. Nii may wax ak yéen, am naa ñaari combat MMA yi nga xam ne war naa ko def. Bu dul làmb, maa ngi ci MMA ba. Tànk bi sax moo ko xaw a sonal nii, mais bu dul woon tànk bi nii, tey si mois bi waroon na am benn combat MMA bu mu waroon def.
Tànk bi fan mooy metti?
Si genou bi la. Bu waaw, bu muy bëree ak kii, déplacement bi mu def noonu, parce que ba mu dóoree Franc, bu mu encaissé ñaari coups yi, daa waroon taxaw, mais taxul, dafa forcé nag. Forcé boobu mu forcé nag, bu muy dem après tànk bi dafa xaw a lemu. Faux pas boobu mu def nag, non, da ko indi lay problème après ba muy teg tànk bi, da ko tegaale ci xeer. Lu yàq combat am, tànk bi si la bokk. Boo xoolee ba muy daanu sax, dafa dem carrément, parce que bëggul woon. Su deful woon noonu day gën a gaañu. Waaw, boo gisee tànk bi dafa noonu, loolu moom moo tax quoi. Mais ma koy wax bravo champion, carrière bi rafet na, macha Allah, lépp rafet na. Léegi nag moom ñoo ngi préparé suñu jubilé. Bon, dàquñu nag yenn proposition yi, parce que xale yi ma la limal nii, Sa Thiès moom foog fii ak loxo Bombardier dalu ko, sama xol du sedd. Waaw, Sa Thiès moom wala ma yóbbu ko dem Mbour jubilé ak moom. Waaw, parce que dafa lakkal sama waa ji. Mu gis ne ko naa damm sa loxo bi, Tapha Tine damm na benn bi, naa damm beneen bi. Woo ko, da koy woo téléphone. Mais ma koy encouragé aussi de passage, Sa Thiès, di ko wax champion nga, da nga bëre ak ndaanaan, ki la daan war na la mën a daan. Parce que kooku nag maa daan Eumeu Sène, ndam lu rëy la, mais Eumeu Sène moo ma daan aussi lu gàcce, parce que war na la mën a daan. Takkaatal jaaj yi, ñëw waat, rangaat, dellu fa nga war a delluwaat, ñëw bërewaat.
Parce que yow champion nga, ñu lay ñaanal carrière bu rafet, parce que référence que musuma toog ba dégg wax bu déplacé bu jógee Sa Thiès, musul am. Donc mbër mu mel noonu nag, kooku dañ koy ñaanal rek moom it, di encourager nag, di ko encourager encore une fois bu baax a baax. Mbër yi am defet yëpp, ñu leen di encourager bu baax, di leen wax toogaat leen ngeen liggéey, ñëwaat. Lamb ji kenn moomu ko fii, jàmbaar amul de, ku ñu jàppale rek moo fi nekk, du leneen waaw.
Laurent Ndiago fu mu jëm?
Non, Laurent am na combat mook Seck Ndaanaan. Loolu moom moo tax mu génn MSC di entraîné ji. Laurent moom ak Seck Ndaanaan, combat boobu mooy dàq moom. Xam nga ñu ngi wax Liss ak kii, mais xaar leen lu ëpp doole si combat boobu. Combat boobu muy gën a doy waar ci combat yëpp, parce que beneen Laurent ngeen di gis, parce que dafa bëre ak Tafa Gueye, Tafa Gueye jaay ko xelu mag. Te avant muy bëre moom xamoon nañ Tafa Gueye loolu lay bëre ba pare, mais déglul woon. Loolu nag da see jànge dara ba pare remercier Tafa Gueye nag ci loolu. Parce que Tafa Gueye da ko won àdduna, jàngal ko àdduna. Waaw, te nag bukki timis la moom xale boobu. Boo ko dàqee sa gétt non day dellu si waat. Waaw, moo tax moo ko Seck Ndaanaan, Ibulaay nee naa ko xamoo sax combat bi nga tëgg nan la.
Mais moom Seck Ndaanaan, est-ce que Seck Ndaanaan jiitu ko ci làmb, ëpp ko expérience?
Mais loolu la làmb, xam nga garab day nit ñi garab day dañuy fekkante ci kaw. Si loolu moo normal, grand contre petit dafa xew. Tey Bombardier bu ko neexoon mun du ma bëree Franc, amul dara lu ñu liyee pour ñu bëree. Du ci dara waru mu bëree ak moom. Mais dafa ñëw may ko chance bëree ak moom. Noonu la war a demee. Tey Bou Siteu bëre lu mat 13 combats, ñëw bëre ak Laurent. Laurent mi bëreegul, mu ñëw bëre ak moom. Te tey bu ko neexoon mu du ma bëre ak moom. Mais loolu làmb noonu la, xale yi dañu war a mayante xaalis. Xam nga bu ñu fa jógee wutal naa leen ay combat MMA, ñoom ñaar ñu dem am fa xaalis bu dul jeex. Te loolu la, xale yi dañoo toll fa nga xam dañ leen war a toppatoo, di leen encadrer, ñu am li nga xam dañ koy yóbbu seen kër yi. Donc ñun suñu affaire loolu la war a doon, ñun encadrer xale yi, di def tout ba nga xam ne ñoom dañu war a am lu ñu yóbbu seen njaboot. Bu ko defee du ñu soxlal kenn ma sàmba lii wala ma sàmba laa. Waaw, donc ñun suñu mission daal loolu la ak ñoom. Mbër mu ma ci yore nag, nga yore mbooloo, promoteur bu ko bëgg a tëgg, non da nga il faut faire les débloquer les moyens. Boo génnee xaalis di nga tëgg sama mbër, mais nag sama mbër moom dina mobiliser. Mais mbër mu dul mobiliser, te loolu laay wax xale yi, nee naa man mbër mu may manager, non da ngay mobiliser. Boo bëggee am xaalis da ngay mobiliser. Promoteur bu la tëggee dafa am lu muy xaar ci yow. Mais ñu tëgg sa combat, yow booy ñëw ki lay sotti galaaj rek ngay àndal. Non, kooku da ngay tardé ci la mën nga bëre 40 combat kenn du la xam. Mais boo amee sa mbooloo ñëw di diriger, mais ñetti combat, ñeenti combat ngay bëre dem seen. Te loolu moom moo normal. Waaw, mbubb bu la fajalee ñaq, bu midee sañ na la ñaqloo.
Waaw. Maa lay jaajëfal bu baax ci sa disponibilité, di la jaajëfal.
Waaw, mais jërëjëf, may kontaan aussi, di la sant, di la gërëm ni nga ñëwee aussi sama koñ, parce que wax dëgg Yàlla man ma wax ci presse yombul. Gars yi dañ may invité ba tey, may jégalu nag aussi si loolu, si gars yi bu baax a baax, parce que des fois sama jot mu dul may loolu. Ñu si bari dañ may invité pour ma wax ci, mais bugguma def ay sortie sortie sortie, parce que man bëgg naa bés bu may def sortie rek mu jar ko, mu war a tax lu tax ma war def sortie bi ma def ko. Loolu moom moo tax may waxaat nag ni leen ma leen dénkaat nag Sénégal, ni leen phénomène ñëw na, Liss Ndiago ngoog. Waaw, Liss Ndiago ngoog, te suupa mën naa la suba wala ginnaaw suba di ngeen dégg lu rëy ci moom, te incha Allah nañ dem rek, Yàlla baax na. Roi des arènes rek, sama ñaari Ndiago yi, roi des arènes rek. Jaajëf.
Jërëjëf.